Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Pour échanger ak ñun. Donc loolu déjà nañ ko ciy remercier. Mais inspecteur, ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégalais.
Da nga ma fekk may jënd fii forox caaya.
Forox caaya?
Waaw, moom laay jënd. Dafa am benn ruq bu nekk Ndakaaru boo xam ne day jaay ay forox caaya. Du forox caaya mbedd yii de. Waaw, ay forox caaya, damay bañ a def publicité bi. Ma ay forox caaya yu civilisé yu neex moom laay jënd. Sama jabar mu yónni forox caaya.
Mais loolu lu Ndoye, yow looy doyee forox caaya te dibi nekk?
Mais non, bokkul. Forox caaya ak dibi bokkul, togg ni bokkul. Xam nga dibi amul ñeex, te forox caaya dafa am ñeex, te lépp lu am ñeex dafay neex.
Lépp lu am ñeex dafay neex. Loolu inspecteur Ndoye Bane ko wax, du samay wax. Mais inspecteur, ñu fekk la tey ci mbedd bi ba heure bi muy première guddi déconfinement, naka nga koy dundee?
Waaw, mais man xam nga man moom tout le temps maa ngi ci mbedd mi. Waaw, man tout le temps maa ngi ci mbedd mi, chaque guddi maa ngi ci mbedd mi, même bi fekkee gars yi nekkoon ci état d'urgence beeg yooyu, maa ngi woon ci terrain bi chaque jour. Mais gis nga heure bi jot na, mais mbedd maa ngi nii di xumb. Waaw, àdduna moom nii la. Mais ginnaaw nit ñi nag, wax dëgg Yàlla, nee nañ leen ñu toog seeni kër. Sénégalais ñi am na yoo xam ne attunu ko. Xam naa moo tax feebar bi tamit, dégg nga, yàgg nañoo wax ni sénégalais yi attanuñ ko. Suñu tëjee ci kër yi pendant 3 mois tamit, gars yi toog seen biir kër, liggéey amul, nit ñi bougé wuñ, dugalante bi du am, day metti trop trop. Donc mais nañ xam ni feebar bi mi ngi fi, nañ génn doxi seeni soxla, nañ génn liggéey yi. Lépp luñ tere woon tereetuñ ko, mais bu mu leen taxaa naagu. Feebar bi mi ngi ci dëkk bi, feebar bi mi ngi ci dëkk bi, bu kenn fa gis nga man sama masque ngi nii ma jënd léegi laa jënd paquetu masque laa jënd nii léegi.
Yaa yee de.
Léegi gisoo ma nii.
May ci waa univers.
Paquetu masque boo ma fekk maa ngi samay masque. Masque yi ma yoroon dafa jeex. Paquetu masque laa jënd nii pour sama doom yi ñoom seen. Xam nga, pour sama doom yi, gis nga.
Waaw.
Soo ma fekk maa ngi ci affaire yi pour
May na waa univers de.
Mais noonu la ni affaire yi nii la.
Merci beaucoup.
Ñi mën a jënd masque di ko maye, nañ ko jënd di ko maye. Xam nga masque cherul, mais ñi nga xam ne ñoo dañoo tanante, nañ jàppale ne jàppalante te xam ne feebar bi mi ngi fi. Na ñëpp liggéey, ku nekk loo war a def na nga ko def.
Mais ci fulla.
Waaw, ci fulla ak fayda, xam ni feebar bi mi ngi fi.
Inspecteur, macha Allah, ci période confinement bi yëpp gis nañ la ngay liggéey liggéey bu am solo. Corps de kii bu nekk nga sol ko représenté sénégalais yi ci milieu bi nga xamante ni yow moom nga féete di wàllum journalisme, nga liggéey ci liggéey bu am solo. Loolu naka la la dikkee, xalaat boobu?
Xam nga nit ki da ngay innover, parce que feebar bi jotee ñu bari dañ doon toog seen kër yi di liggéey, am ñoo xam dañoo toog seen kër yi liggéeyuñu, dañoo nekk ci wàllum média. Média soo toogee un an, un mois waxoo feeñoo, da ngay fay. Donc nit da ngay jéem am njariñ. Man dama doon góorgóorlu pour xool lii am na, toog kër ga di nelaw ak yeewu, weer wu dee ngay fayee ko, loolu dafa yomb. Naa jéem a xool naka laa mën a amalee njariñ boîte bi may liggéeyee, naka laa mën a def pour amal njariñ sama réew. Covid bii nga xam ne moo lëmbee àdduna, ban rôle laa ci war a mën a jouer? J'ai dama toog wéet poser question yooyu, ma xool. Man jege naa loolu police, jege gendarmerie, am naa ak ñoom ay relation yu taxaw ak kilifay police ak kilifay gendarmerie. Ma ne pourquoi pas ma ànd ak ñoom def tuuru Sénégal, xool naka la nit ñi di dundee li nga xam ne moo di état d'urgence bi, couvre-feu bi. Moo tax ma doon tourner di wër Sénégal. Fépp fu ma dem rek, gars yi ubbil ma bunt yi, ma liggéey. Profité naa ci dem ci ay dëkk yoo xam ne musuma faa dem, profité naa ci xam lu ma musul woon xam ci Sénégal. Te journalisme wala animation wala presse, terrain la. Neen sa mbokk journaliste yi ñu bàyyi génn rédaction yi, bàyyi climatiseurs yu sedd yi te génn dem sur le terrain. Réew mi liñ fi mën a wax bari na, reportage yi ñu war a mën a def bari na. Sénégal du Dakar rek, Sénégal du Thiès rek, Sénégal yaatu na. Liñ fi mën a génne bari na, reportage yi ñu mën a def bari na. Kon boog na gars yi góorgóorlu bu baax a baax ci terrain bi.
Ah d'accord. Léegi ñu seetlu ni bi nga demee woon di liggéey liggéey bi, di wàcc ci terrain bi, dafa amoon dog-dog boo xamante ni daloon na la.
Waaw.
Ñëpp relayé ko information bi. Kii ñëpp tiit. Waaw, loolu naka la demee woon?
Non, accident la rek diggante Ranérou ak fële ak Ourossogui. Waaw, loolu nag risque métier bi mu ak loolu moo ànd.
Waaw, chauffeur mën ngay dawal dem ba yàgg nga def accident. Accident la su day ñëw, ça arrive, ça peut arriver à tout le monde. Lu ñëw la. Après bon, ñu jël ko ak philosophie, xam ne ndogalu suñu borom la. Yàlla dimbali nañ ba kenn gaañuwu ci, kenn faatuwu ci, kenn xosuwu ci, kenn dara jotuñu. Oto ba rek moo oto baa yàqu carrément, yàqu. Barki démb sax la oto bi ñëw. Oto bi moo yàqu rek, mais Ñu ngi sant bu baax a wax.
Sa oto la woon.
Bàyyil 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 doon rek. Xam nga am na yoo xam ne soo ko waxee, gars yi dañuy yaakaar ni da ngay kii, mais nag xam nga oto nit a koy liggéey. Waaw, nit mooy liggéey oto. Soo liggéeyee ba Yàlla jox la oto, nga def ci accident, da ngay sant si sunu borom su la dara. Xam nga matériel bu yàq moom amul problème. Matériel bu yàq moo gën nit ku yàq. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax ba mu dal ba ñu dalee. Sunu kilifa yi taxawu nañ ñu bu baax a baax a baax a baax, ba nga xam ne rëcci wuñu liñ doon jógee di dem pour uti ay xibaar yu wér te wóor. Ndoye Bane moom, loo ko contre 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 contre, xamal ni ay xibaar yu wér te wóor laay joxe. Man kenn du ma démentir.
Loolu am na
Xaw ma ndax seetloo lool.
Waaw.
Du ma joxe xibaar mukk nit weddi ko. Mën nga ko weddi tey nag, waaye su subaa di nga ne: "Ah, ndeke Ndoye Bane waxoon na dëgg, lii la doon wax." Xibaar yu wér te wóor, te képp kuy wax ci rajo wala di télé, foo war ngay góorgóorlu bay joxe ay xibaar yu wér te wóor. Waaw, doo mus a dégg Ndoye Bane ñu démentir ko.
Ci wàllu liggéey boobu noonu ngay wax sax, muy wàllum journalisme, fan yi, semaine bi ñu jóge yëpp, da ngay gis ci internet bi ñu ñuy dénigrer, di ñu wax lu nekk après émission bi nga xamante ni am na xale bu jigéen bu ko amoon la nag benn artiste muy Pawlish. Loolu naka nga koy jàngatee?
Man du ma journaliste, je suis un animateur la, reporter la. Waaw, man damay def ay investigation, mais seetaan naa vidéo boobu. Man xaw ma Pawlish la, xaw ma. Man bi ma xamee tur beeg léegi yàggul. Ndaw soosu doon expliquer tamit, doon wax ak moom tamit, xaw ma ko, xaw ma ndax journaliste la, xaw ma ndax animatrice la. Mais nit soo koy interviewé da nga koy respecté. Waaw, man loolu ndaw soosu laaj Pawlish, su ma ko laajoon Pawlish mu ci boobaa lay gën a tàng ka man. Waaw, man am na yoo xam ne du ma permettre nit muy jàkkaarloog man di ma ko wax. Su la neexee mën ngaa nekk ca internet ba di bind say commentaire, di def lu la neex, wala nekk Europe di wax, wala nekk ci sa page YouTube di wax, mais nga jàkkaarloog man, soo ma dépassé, mais dama koy régler, du ma dem porter plainte, c'est ça yooyu.
Dañuy fàtte ne journaliste bi ki mu invité, invité wu ko pour tesanteeg moom, mais da ko invité pour waxtaan ak moom, pour jéem a gindi loo xamante ni Sénégalais yi mën nañ si jariñoo. Mais léegi dañu gis ni tendance bi mooy indi sa invité di ko dal, di ko jéem a tuutil.
Mais moo taxit nga gis ki jëm ci gis de, est-ce que journaliste, un vrai journaliste bu jàng, ami diplôme, am na yenn question yoo xam ne du ko posé. Un journaliste, vrai journaliste laa wax, jàng mbirum éthique ak déontologie, am na yenn question yoo xam ne doo ko posé nit par respect ci sa métier, par respect ci ki ngay jàkkaarloo.
Dëgg la.
Donc.
Inspecteur, ñu bàyyi la nga ñu inspecteur, ñu bañ a jël sa temps, ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk internautes yi ba pare jox ñu conseil boo xamante ni ñun moom la ñuy woyaale, ñun waa Univers Info.
Waaw, may conseil bi mooy nekk ci dëgg rek. Lu mu metti metti metti, nekkal ci dëgg. Dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Su la Sénégal gépp contre Univers, te waa Univers nekk ci dëgg, bu leen wàcc dëgg googu.
Incha Allah.
Waaw, nekk ci dëgg, di joxe ay xibaar yu wér te wóor. Lu mu metti metti metti, waxal dëgg. Su la dee rayit, waxal dëgg.
Incha Allah.
Su la Sénégal gépp contre di la sànni xeer, nekkal ci dëgg.
Incha Allah.
Voilà, man de ci loolu laa ne.
Waaw.
Te bëgg naa képp koo xam ni mi ngi may seetaan wala muy déglu mu may sama soppe, maa ngi lay conseillé nga ne ci dëgg kese, fexe am njariñ, amal njariñ sa kër, amal njariñ sa koñ, amal sa njariñ sa waa dëkk, amal njariñ sa réew. Nit ku baax day góorgóorlu am njariñ. Man ne ci loolu laa ne. Maa ngi man xaw man xam naa njariñam déet. Maa ngi heure bu ma xëyee rek, sama mission mooy jéem a góorgóorlu pour amal njariñ sama askan.
Incha Allah.
Ca loolu laa ne, te bëgg naa yéen it ngeen na ca.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Waaw, tey moom dal ngeen ci moom.
Jekku naa la.
Non, dal ngeen ci. Jaa ngeen jëf.
Lay remercier bu baax.
Merci beaucoup.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.